Ñii ma dajale fii tey ñooy jamono ji ñëpp di tudd ci internet bi, ci Sénégal, ci béréb yépp nag. Mooy ñi nga xamante ni dañoo ne ñoom dañuy jaay ay mbir yoo xamante ni boo ko yokkee ci sa ginnaaw, sa ginnaaw day rëy, boo ko yokkee sa kanam, sa ween yeeg day rëy, day ubbeekook, day yaatoog. Njaboot googu laa fi dajale. Léegi nag coow li nee na kur, dama bëgg ñu laaj leen ñoom ñii lu ñuy liggéey, fuñ koy liggéey, mbax ñoo koy jaay wala kër pharmacie wala lan, ak ku leen jox autorisation ñu liggéey ko, ak yeneen ak yeneen. Du dëgg? Ñun ñëpp ñu déglu ndoo. Rondeur Mami, mën ngaa ubbi sa micro, Rondeur Mami, wala bu dee Alima mooy seen njiit, ñu déglu Alima. Waaw, ubbi sa micro, kii di wax ak yow foofu. Bu dee nga ñëw si live bi neexu ko it, nga wàcc, wax dëgg fa Yàlla.
Kali, ñun ñëpp kay ñu maa ngi lay nuyu d'abord. Di nuyu ñëpp ñu fi Fekk.
kookan la? Alima.
Man la Alima, waa.
Alima, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay delloo ziar, di ziar ñëpp ñu fi nekk.
Yaa ngi si jàmm?
Maa ngi si jàmm, parce que man mii di wax sax, live bi dañ ma ko tere, ñun ñëpp dañ ñu ko tere, ndax li ñuy wax coow li egg na foo xamante ne xas nañu yàq suñu der ba pare, te ñun amuñu ku dul Sénégal, ko ñu wax ko, ko ñu ñàkk ko wax, parce que fii liggéey boo dugg, Yàlla daf la ciy teg loxo. Ah, c'est pas que da ngay jaay lii nii rek, moom boo ko arrêté rek waratoo dugaat ci leneen ba tekk ci. Donc ñun ñëpp ku ci nekk boo génnoon am nga visibilité boo xam ñun dañuy publicité ay nit, ñooñu di am ay millions. Kon pourquoi pas publicité boobu nit ñi di ñu fay pour ñu leen koy defaral, ñu def ko ci ñun. Mais dañuy jékki-jékki ñu teg dara ci yow loo xamante ne maanaam comme si doo comprendre en fait, parce que dama dem ba gis ni affaire bi, ce n'est plus question de kii li muy jaay mi ngi rey nit wala dara, non non, mais dafa xaw a nekk personnel, parce que y a trop d'acharnement, que ñu wax ko, que ñu ñàkk ko wax. Man tey du ma dugg ci cadre ay lii avant tout, parce que dinañ Waaw.
Ok, léegi Alima. Y a 3600 Sénégalais ñu ngi seetaan. Boo demee si YouTube bi, ñëpp a ngi koy def en direct.
Oui.
Te tey Sénégal yëpp ñu ngi bàyyi xel, te fii ak si kanam di nga gis 1000 nit dinañ fi daje.
Dëgg la.
Donc lépp loo xamante ni yéen a ngi koy liggéey wala di ko jaay ci Sénégal, Sénégalais yi am nañ droit gis li ngeen di liggéey. Bu baaxee ñu ne leen baax na, bu bonee ñu ne leen bon na.
Dëgg la.
Bu nit ñi ne bon na nag, yéenay ñëw andil nit ñi firnde ne li ngeen di jaay bonut. Bu ko defee tamit Sénégalais yi xam ne bonut. Bu dee dañ dem ba ci biir ñu xam ne lu Sénégalais yëpp wax mooy dëgg, que li ngeen di jaay dafa bon, mieux vaut tamit ñu wax leen ngeen rocceeku si jaay ji bisaab wala jus Dakar, génn si loolu it, parce que lépp lu bon moom, wax dëgg fa Yàlla, bëgguñu ko sunu Sénégal. Donc fu ñuy commencer, Alima, li nga xamante ni yéen a ngi koy jaay, lan la tudd, nan la tudd?
Traditionnel, suppôt traditionnel.
Ok, suppôt traditionnel la tudd.
Waaw.
Lan mooy njëriñam, suppôt traditionnel? Pour jigéen la wala pour góor?
Suppôt traditionnel pour jigéen la.
Pour jigéen.
Voilà.
Waaw, suppôt traditionnel lan lay def si jigéen?
Suppôt traditionnel, de base, c'était fait pour les fesses ak hanches.
Day
Pour fesses ak hanche moo tax ñu koy defar.
Maanaam day yokk sa xott.
Voilà.
Ginnaaw.
Yokk xott ak yokk luñ ko mënti tuddee daal, fesses ak hanche laa ko mën a tënkee pour wax ji gën a rafet.
Waaw, non, xottu du lu ñaaw.
Kali.
Waaw.
Kali.
Waaw.
Gawe.
Waaw.
De base c'était pour lan? Pour ñu koy boyal, di ko ñuy boyal ba mu boy, ñu jël gawe teg ko pour néeg bi.
Léegi Alima.
Koy neex.
Alima.
Kali, xaaral rek tuuti, s'il te plaît.
Waa, xaaral tuuti. Boo ma dégloo rek, man xam naa nu may dérouler sama live. Eggagunu si gowe, nga baal ñu. Dama la laaj lan ngeen di jaay, nga expliquer ma, ma ne loolu pour lan la, nga ne ma mooy ay hanche ak yooyu. Xam na am na ñu déggut hanche, moo tax ma ne leen mooy yokk xott. Ku wax xottu du manque de respect, mooy ginnaaw. Munoon naa ay yokk taat ak même taat du lu ñaaw, mais pour ñi nga xam ne xamuñu luy hanche, peut-être dinañu comprendre li ngeen di nekk, moom ngeen di liggéey, moom ngeen di jaay, day yokk ginnaaw jigéen, du pour góor. Ok, li ngeen di jaay dafay yokk ginnaawu jigéen. Est-ce que tamit da ngeen di jaay luy yokk awra jigéen, mooy maanaam jigéen kanamam, da ngeen di jaay yooyu? Alima, Alima dafa am appel. Da ngeen di def seen téléphone mode non déranger, s'il vous plaît.
Yéen a ngi may dégg nii? Allo? Ma ne déedéet, jaayuñu ko de.
Liy yokk kanamu jigéen jaayu leen ko?
Yàlla, déedéet, jaayuñu
Lan ngeen di jaay? Lii di yokk ginnaawu jigéen?
Waaw.
Ak angle yi?
Waaw.
Ok, loolu ngeen di jaay, fu muy jóge? Kan moo koy defar? Da ngeen di koy jënd mu ñëw ngeen jaay nit ñi, wala yéenay toog Def cox ndox vinaigre, lan ngeen di koy defaree?
Ba nii nii ñuy waxee ak yow, ñu ngi def formation, loolu doo ci jug.
Kan moo leen di defaral formation bi?
Ñuy defaral formation, man boog personnellement du ma wax ku ñuy defaral formation. Bu ñu yeggee fu ñu bëgg a yegg, fu ñu war a yegg, dinaa toog wax ñi ñuy defaral formation. Parce que
Non, damay laaj sénégalais yi mën a xam, est-ce que fu nekk kër docteur moo leen di defaral formation, wala benn Mamadou Ndiaye la rek?
Xaaral, sénégalais yi dañoo yàq seen xel ci ni, parce que man foogoon naa ne ñun am nañu ñu bëgg bëgg boo xamante ne tey bu ñu ñëwoon di leen yàq seen der ci ñun. Parce que man li ma bëgg débat bi gën a tourmenté wu te ma ngeen déglu ma, mooy man ma bàyyi produit sax amul problème, mais man xam nga lan laa bëgg? Setal sama der, setal deru ñi nga xamante ne tey jàppante nañ ñu ne ay sœur lañu. Parce que turu dee dafa diis, nga sëf ko ci kaw nit ba pare di ko laaj ay argument comme quoi que nan ngay defaree li la. Buñ ñu waxee waxal lan la ñuy wax. Ñun li ñu noppiloo du ay produit bi ñuy wax de, parce que bu nekkoon diggante man ak docteur Kassé ñëpp génn ci, wallahi asim ba cour de la xee du ma ko may dara, parce que man xam naa ci li ma nekk te man du ma taxaw rëy làmmiñ ci àdduna bi yëpp, man maay def lii, maay def lii. Tey coow am, ñun ñëpp ñu ne nemm. Là on doit se poser la question, mais qu'est-ce qui se passe? Parce que ñun dañu dem ba dañu jaaxle, comprendre nga? Parce que dañu wax wax yoo xam ne dafa rëy. Ay dama am problème mu rein, ci diw la jóge, sama taati day génnee sax ci kii la jóge, te ñun ñii koy jaay mosuñu dégg lool suñu àdduna. Mais wax bu dofee ñu koy dégg war a nite. Gowe tey ji, non xaaral kali, gowe tey, gowe c'était fait pour ay cuuraay ak yooyu. Soo amee doom dañ la naan naanal gowe pour mu raxas sa biir. Gowe nekkul loo xamante ne produit tey, xamuñu produit chimique la, xamuñu lan la sax, dañu ne def ko lañ ko ci gowe de base, fii lañ ko fekk, fii lañ koy bàyyi. Mais teewul ku ci am doom, man mi am naa doom, donc ñu nekk ci live bi am nañu doom, dañ la naan jëlal gawe nga koy naan muy raxas sa biir ak ay ceeb ak ay digija. Suppôt traditionnel, samay vocal mi ngi sama téléphone, samay retour xale yi dañ koy commentaire que ni ñun jël nañ produit bi, fajaale nañu li, fajaale nañu lele, mais mënuñu ci wax parce que Sénégal instant yi man mënuñu ma pousser ba ma wax loo xamante ne dama ci am problème tey ak état wala dama ci am problème tey ak waa pharmacie. Parce que man de base nekk fi di fajaate indiw ma fi, jaay produit moo ma fi indi. Mais da ngay toog nit di la wax nii, di la indi retour que li ngay def nii indil nañu, apporté nañu ci lii lu baax. Mais lu tax ñun dégguñu ci lu bon ba barki démb lañ ci door a dégg lu bon?
Waaw, léegi bu dee déglu nga ma, man dafa am fu ma tolloon te sénégalais yi ñoo bëgg mu leer. Man dama tolloon si lan ngeen di defar, nga wax sénégalais yépp dégg que garab boo xam ne day yokk xott ngeen di jaay. Garab bu yokk xott nag, nit bu melee ni mu mel, nga ne ko am garab bi naan ko, boo ko naanee sa xott bi bu nekkoon 1 dina nekk 10. War naa mën a xam garab boobu ndax yéen a koy defar wala da ngeen di koy jënd ngeen def rek ci mbuus di jaayaat, wala yéen a koy jàmb, lan ak lan ngeen di boole ba jàmb ko ba war ko mën a jaay doomu aadama ne ko lii boo ko utiliser si une semaine wala un mois, sa xott bu nekkoon 1 dina nekk 10. Loolu laa bëgg déglu nga wax ma kanamu sénégalais yi, kan mooy defar garab yi? Yéen bu dee da ngeen di defar garab yi, à base de lan ngeen di defaree garab yi? Bu dee yaa ngi may déglu, nga ubbi sa micro s'il te plaît, après ñu avancer. Naam.
Seen piège yi duñ ci mës a tombe.
Da nga jàpp ne
Ñu ko mën a wax.
Alima.
Ah.
Naam.
Ah, pour man da ngaa tëj sa micro bi, mun naa wax.
Alima, bu dee mënoo tontu, ñu jox keneen mu tontu. Léegi Bijou national, ñu ngi lay nuyu.
Kaliphone, naka mu, yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi sant. Ñëwuñu fii pour piège leen, mais dañoo ñëw fii rek pour leeral. Ay sénégalaises ngeen donc.
Bijou, da nga yow Kali, billaahi boo waxoon ak médecin bi di nga xam li mu influence sénégalais suñu kaw.
Non, xam nga
Li ñu metti du ay bulet. Parce que bulet bu xale ñun dañu génnoon sax ne bàyyi nañ ko.
Alima.
Mais après li ñu Non, dafa metti Kali, barke Seydina Muhammad, dafa metti.
Alima. Alima.
Kaliphone.
Mën ngeen tëj seen micro s'il vous plaît, 2 secondes.
Yaa ngi may dégg, s'il te plaît?
Non, s'il vous plaît, tëj leen seen micro rek, s'il vous plaît.
Ñu déggante s'il te plaît. parce que man damay dem dama bëgg wax.
Waaw, moo tax ma ne tëj leen seen micro, ma am lu ma wax.
Aha.
Laa yaa 6000, 5500 sénégalais toog, xam nga du lu tuuti. Kon bu ñuy wax nag, kenn ku ne di wax, ku toog di déglu di déglu, YouTube bi yépp ñu ngi koy def en direct. Àdduna moo fi toog te ku nekk leen di déglu. Man andiwuma leen fii pour ay pièges ak wala xas leen wala leneen, mais dañuy dimbalante en tant que ñun ñëpp ñu bëgg suñu Sénégal.
Alima, li ma la laaj, boo ko mënee tontu nga ne mën naa tontu, boo ko mënut nga ne mënoo. Sénégalais tamit bind. Man dam la laaj sànq garab yan ngeen di defar. Yow yaa ma yëgal ni que garab yi ñuy defar mooy garab yi nga xam ne day yokku xott, mooy maanaam garab yi yokku ginnaaw nit. Garab yooyu di yokku ginnaaw nit, ma laaj la ko, est-ce que yaa koy defar wala est-ce que da ngeen di koy jënd bitim réew, ngeen di koy jaayaat sénégalais yi? Loolu laa bëgg a xam, nga tontu ma si. Boo ko mënu tontu it nga ne mënoo tontu.
Waa Non, mën naa si tontu, mën naa si tontu. Dafa am juste loo xamante ne Kali, suppo traditionnel defeelewuñu ko lu dul Kigelia, beurre de cacao. Ñu ngi may woo di dagg sama appel.
Sa téléphone bi da nga koy def non déranger pour ñii di la woo ñu bañ yàq sa live. Non déranger ngay def.
Téléphone.
Bisu, xaaral tuuti s'il vous plaît. Alima, defal sa téléphone bi non déranger.
Kaliphone.
Waaw.
Man peut-être man je suis mieux placé pour ma wax.
D'accord, kon léegi Alima na tëj micro am, yeneen yëpp.
Mami Kiné, damay jël vol, sama vol bi léegi léegi ñu woote, même ma wax rek.
Waa léegi Bisu. Bisu.
Kaliphone, man ñun mun nañ ne Alima mu ñu jiitu ci jaay bi.
Waa léegi Bisu, may ma tuuti.
Ñun dañuy aha.
Yow lan ngay jaay, Bisu? Mooy yow it da ngay jaay lii di yokku xottu jigéen ñi?
Voilà, ñu ñëpp a bokk li ñuy jaay.
Yow léegi loolu da nga koy jënd di jaayaat wala da nga koy defar di jaay? Bu dee da nga koy defar, à base de lan nga koy defaree ba mën a jàpp ne lii de bu ma ko joxee nit, bu ko naanee wala bu ko defee si ginnaawam, xottam bi dina rëy? Loolu laa bëgg a déglu bi.
Maa ngi ñëw ci li sa question bi, Kaliphone. Avant tout, liggéey mën nañ ne xaalis la, mais avant xaalis, liggéey amoon la ak passion. Soo ko bëggulee nga am si passion, doo ko def. Ñun ay jigéen lañ, ñun ñëpp ay jigéen lañ, te kii ku si amul doom am nga jëkkër, xalaat nga ëllëg tamit am jëkk am doom. Suppositoire traditionnel dañ ko indi woon uniquement pour muy def ay rondeur, di génne ay fesses, di génne ay hanches. Bu ñu demee ba ci biir, gis nañ ni carrément suppositoire non seulement dalay may rondeur, en même temps tamit dalay faj. Les bases sont poudre de kigelia, poudre de maca, petit cola et des beurre de cacao. Amul benn produit nocif, amul benn produit nocif. Encore une fois je répète, amul benn produit boo xam ne dafay lore. Ñun ay jigéen lañ te jigéen lañuy jaay. Du ñu jaay la nga xam ne day lor suñu moroomu jigéen, te ñun ëllëg ñaan nañ Yàlla am ay doomu jigéen. Nañ waxante dëgg. Suppositoire traditionnel amul produit boo xam ne da lay def infection, amul mélange ba nga xam ne da lay def irritation, amul mélange ba nga xam ne da lay jox saignement. Gis nga, nit su bëggee yàq rek day yàq, surtout sénégalais. Su bëggee yàq rek day yàq, mënoo ko wax ba du yàq. Et ça ñun nag phase boobu lañ toog, dañoo jóg pour yàqal ñu. Ñun gisaguñu ku ñu rey, non non, gisaguñu ku ñu ne jaaykatu produit yi rey nañ nit kii, wala gis nañu suppositoire rey na kii, wala suppositoire tuur na ëmb jàmbur, wala suppositoire tuur na ndaw jàmbur, wala suppositoire tax na xale bu jigéen bi mënatul toog wala mënatul dox wala day saigner. Amul. Umra laa nekk ni, maa ngi ni màkk toog. Bu dee li may wax du dëgg, Yàlla bu ma ñibbi si Sénégal. Man Bijou Diop, Yàlla bu ma ñibbi si Sénégal, vol laay jël ni bu ñibbi si. Suppositoire traditionnel jaay naa ko nit, barke Seydina Muhammad, mu message ma bay jooy ne ma: "Bijou." Ma ne ko naa. Mu ne ma: "Suppositoire traditionnel pour man ay taat ak fes rek lay maye, waaye dafa dagg sama hémorroïde." Ma ne ko: "Looy wax nii?" Barke rasulillahi ak umra bi ma jóge. Mu ne ma: "Man hémorroïde dem naa hôpital bu nekk, dem naa si dëkk sëriñu olof yi bu nekk, lu nekk def nañu ko, waaye gisuma ko. Bi may utiliser ce suppositoire 2 jours, 3 jours, sama hémorroïde dafa dagg. Ñaanal ma ci." Xamuñu loolu, jubluñu si lu bon. Fii nii ku si nekk am nga doom, ku si nekk da ngay sëy, ku si sëyul tam xëy ëllëg jotee da nga sëy. Ñun am nañ ay sœur, am nañ ay yaay. Lu ñu jël la nga xam ne ñu ko joxee suñu moroomu jigéen bi da koy indi ay inconvénients wala da koy indi ay conséquences, duñ ko def. Dañ waxante dëgg. Xaalis alalu àdduna jaruñu ko, dañuy dee bàyyi ko fi, surtout deegu gaaw gi. Suñu leeree duñ jëlee suppositoire bu 10 000 francs jaay ko Astu mi, Astu su utiliser 2 jours, 3 jours, da si am ay conséquences, duñ ko def. Parce que ñun li ñuy liggéey moom la ñuy jox suñuy doom, moom la ñuy jox suñuy njaboot. Man loolu laay wax chaque jour. Nee naa man su ma naree sama njaay bi, su ma ko naree def pour lor si nit wala ma nar ko def pour gaañ si nit, Yàlla bu ma ko jariñoo, Yàlla bu ma ko jariñoo, sama doom tamit Yàlla bu ma ko jariñoo, parce que ñun defuñu lu bon. Suppositoire traditionnel, ñun ñooy dem Abidjan, Suñu neexoon dañuy toog Sénégal, ñu ñuy commandé, duñu indi, duñu xam composant yi, di def lu ñu saf, mais defuñu ko. Man chaque 2 mois damay paas dem Abidjan, toog sama fournisseur bi toog, ma toog, ñu ànd marché Adjamé, mu jënd ay poudre am, poudre Kigelia, karité, beurre de cacao, petit cola, maca, ma ñëw toog place am, mu defal ma mélange yëpp. Gisuma lu mu siy def loo xam ne man bu doon man la duma ko utiliser. Sénégal nag dañoo am benn mentalité, suñu bëggee acharné wu si dara rek, coûte que coûte dañ si acharné wu. Te am na métier yoo xam ne ñoo gën a bon suñu métier te waxuñu ko. Ñun ay jigéen lañ, dañuy daan suñu doole, yaakaaruñu si kenn, suñu bopp lañ yaakaar. Te peut-être ay 12 métier lañ de, suñu acharné woo tamit suñu ba ñu yàqal ñu suñu métier bi, dañuy dem defi leneen. Yoon yamul si benn. Dafa fekk ni jaay produit nekk suñu passion, nekk suñu amour, ñu bëgg koo def. Suñu buntu xataaloon tamit ba ñu génn dëkk bi ne dañ bàyyi jaay produit, dañuy dem investir si leneen, parce que Yàlla may nañu ka macha Allah, dañuy dem investir si leneen, mais juste dañuy setal suñu del, ñu rey ñu nit, yàqu ñu ëmb, yàqu ñu ndaw. Ñii naan stop, ñii toog fi naan ay boulet dañ ko war a arrêté, médecin yi di wax yëpp, oh ñoom ñi ngi def ay promo, ñi ngi def ay actes yoo xam ne c'est clandestin te waxuñu ko. Ñoom ñoo gën a, ñoom li ñuy def moo gën a dangereux. Ñun li ñuy def ñu ngi koy fësal, nit ñi di ko gis, ñu ngi fësal suñuy boulet, fësal suñuy bagage réseaux sociaux yi, nit ñi di ko gis, mais ñoom li ñuy def ci suuf moo gën a graaw. Da ngay gis xale bu am 15 ans, ñu ñëw, nga ñëw ñu defal la planning, wala ñëw jox la pilule du lendemain, wala ñëw defal la avortement clandestin, wala jël seen plante yooyu ñuy jaxase yooyu noonu, ay xobu xaw ma lan la, jox la ko nga naan, ne la boo ko naanee li nekk sa biir dina dañ. Nañu waxante dëgg, ñun ay ndaw lañ fii, ku fi gën a mag amoo 30 ans, te yaakaaruñu ci benn góor, suñu liggéey lañ yaakaar. Xaw ma nag ñeneen de, mais je parle par la voix de toutes les vendeurs de produits. Xaw ma nag, waaye man.
D'accord.
Su ma demoon bay jaay loo xam ne.
Léegi Bijou, Boo déglu naa la depuis plus de 5 minutes yaa ngi wax rek. Lii nga xamante ni moom ngeen tuddee boulet. Boulet tey bu ngeen ko jaayee nit, nan ngeen di wax la ko nit di jëfandikoo ak lan lay defaral nit ki?
Voilà, suñ la jaayee boulette, genre je peux dire boulette parce que nit ñi léegi boulette lañ koy woowee, mais ñun on dit suppositoire traditionnel.
Boulette, suppositoire traditionnel la tudd, bu wax boulette.
Par notre professionnalisme, on dit suppositoire traditionnel, on dit pas boulette. Buñ la ko jaayee, dañ la naan carrément pour faciliter insérage bi, da nga koy booleeg beurre de karité. Karité ñëpp xam nañ luy karité, c'est du 100% bio. Karité ñëpp ko utiliser. Dañ la naan jëlal karité nga dugal ko par voie anale.
Sa ginnaaw nga koy dugal.
Fi ngay cabinet nga koy dugal. Voie anale nga koy def. Voie anale bañ na ko
Léegi loolu moo lay jox nga am ginnaaw gu rëy.
Voilà, produit yi ñu mélangé ñëpp xam nañ maca. Maca nga naan ko dalay may yaram, dalay may forme. Maca nga diw ko dalay may yaram, dalay may forme. Nga def ko suppu dalay may yaram, dalay may forme.
Mais léegi loolu bi ngeen ko commencé jaay ba léegi, est-ce que am ngeen retour nit ku la ne yow de boulet bi nga ma jaay keroog, dugal na ko sama ginnaaw?
Ali suppositoire Traditionnel.
Waaw, non, bëgg ma ko di ko wax si nasaraan, TikTok day bañ yooyu. Moo tax ñu jàpp ne boulette exactement lu genre lu rond lay doon, je sais pas, man mosuma ko gis, xaw ma si lu bëri. Mais exemple ba nga ko mosee jaay yow ba léegi, boo ko jaayee ku jigéen mu ñëw def ko, amul ku jigéen ku la mos a woo ne la lii de def naa ko sama biir bi daw na, wala andil na ma allergie wala leneen, bu dee rek dëgg rek moo tax.
Bu dee man nee naa la maa ngi ni Màkka toog, lépp lu ma fi wax bu dul dëgg, Yàlla bu ma ñëpp ci Sénégal téléphone sama umra, Yàlla ko Yàlla nangu. Biir bu daw bi c'est tout à fait def na ma infection, irritation boobu déggaguma ko, mais def na ma biir bu daw waaw, parce que produit c'est en même temps effet ventre plat, day dindi constipation. Nee naa la suppositoire traditionnel nekkul carrément produit traditionnel kay jeexal na wax ji, nekkatul uniquement pour ay rondeur. Ñun à la base bi ñu koy jaay, dañ ko doon jaay pour ay rondeur, mais bi ñu demee ba si biir dañoo découvrir ne mi ngi def yeneen merveille lu dul rondeur. Yeneen merveille yi mooy mi ngi faj hémorroïde. Sama téléphone su ma dinaa la yónnee samay retour. Merveille yi mooy mi ngi faj hémorroïde, mi ngi faj kyste, mi ngi dindi ballonnement, mi ngi dindi constipation. Bu dee da ngaa seere toog ay jours demoo toilette, soo defee suppositoire traditionnel da ngay lase. Lâché bi mooy soo ko defee da ngay dem douche, sa biir day daw dans les normes. Bu dee suppositoire bu jaar yoon nga jël, suppositoire bu jaar yoon nga jël. Ñe Sénégalais kenn moom ko, sa live plus de 6000 personnes mi ngi koy seetaan. Man ne su ku ma jaay suppo nga gis ci leneen infection wala irritation, mun nga bind nga ne bisu li nga ma jaay dama see gis irritation. Yàlla rek moo tax may wax. Biir bi daw bi moom c'est tout à fait normal parce que daf lay lâché, da lay déconstipé. Soo amee constipation ba nga am ballonnement, da lay déballonné, en même temps da lay déconstipé.
Kaliphone, ñun li ñuy jaay mun nañ ne amuñu ci diplôme, amaguñu diplôme te ñu ngi ci formation ay tant que diplôme. Incha Allah fii ak février suñu diplôme ñu ñëpp dinañ génn, parce que manqué nañ def suñu formation, am suñuy diplôme ak suñu attestation. Amuñu diplôme de, mais am nañ ci expérience.
Am nañu ci am diplôme.
Waaw, am nañu ci am diplôme.
Voilà.
Waaw, si am nañu ci am diplôme, mais amul diplôme, mais mun nga si am expérience. Peut-être yow expérience bi nga si am sax, ñi si am diplôme du ñu si am expérience boobu. Kaliphone, comme li ma lay wax, ñun juguñu jàmm suñuy jàmm jël, juguñu jàmm suñuy ay kenkali baaki ay xobu niim ak jaxase ko wal ko di ko jox nit ñi. Non, non, defuñu jaayuñu clandestinement.
Waa léegi bi kii nu mu tuddati, Bisu. Bisu, li ngeen di wax olof la, sénégalais yi tamit ñu ngi leen di dégg, mais dama gis commentaire yi. Ñëpp a ngi ne bàyyi leen, arrêté leen, arrêté leen, arrêté leen. Est-ce que comme ni ñu koy waxee, ku ñëpp tëf li nga tooy? Est-ce que bu doon lu jaar yoon la wala lu baaxoon la, sénégalais yi dinañ toog fii ne stop wala arrêté leen, comme yéen a ngi gisal seen commentaire yi?
Looloo tax ñu dugg ci live bi, parce que ñun Sénégal lañ dëkk. Suñu génnee Sénégal amuñu fuñ jëm. Suñuy nationalité sénégalaise moo ci nekk. Bés bu ñu futtee woon la kaa, amuñu fuñ jëm. Lu ñëpp wax nag, bu dee doomu sénégalais nga, di nga d'accord ci lu ñëpp wax. Ñun amuñu problème. Moom laa la doon wax sax, du ñun suñu tere woon liggéey bi dañuy dem wuti leneen, dinañ bàyyi jaay suppositoire. Kon ñoom loolu lañ bëgg, mais dañuy défendre li ñuy jaay ba pare soog koo bàyyi. Suñ tëb tëbee ne bàyyi nañ jaay suppositoire, ça veut dire que li ñuy jaay baaxul. Non, non, Kaliphone, man dinaa bàyyi jaay suppositoire, mais dama leen di wan ni carrément suppositoire bi ñuy jaay bàyyiwuñu ko ndax dafa bon. Dañ ko bàyyi parce que Sénégal yëpp manqué nañ ne stop, ñëpp manqué nañ bàyyi jaay suppositoire. Léegi ñun dañuy bàyyi jaay suppositoire, mais bàyyiwuñu jaay suppositoire parce que suppositoire dafa bon. Non, non, suñu bàyyi woon ak suñu xel, bàyyi ñoog suñu sago, bàyyi ñoog suñu liberté, dañu continuer jaay suñu suppositoire. Mais kon ñoom ñëpp
D'accord. Léegi comme temps bi daf ñu xoj, parce que am na ñeneen ñu mu war a jël, parce que dégg naa am nay victime, mais man, je vous dis en tant qu'un frère, ay jigéen ngeen, dëgg la, liggéey amul, jàpp ngeen ci dara ba loolu mu ngi leen di jox teraanga, mais damay bañ ëllëg si biir, muy suba wala gannaaw suba, ngeen am problème ak yoon, yat bi dal seen kaw, ngeen toog fenn ngeen rëccu ne bu démb doon tey lii duma si dugg, fekk day doon trop tard. Parce que lépp loo xam ne yoon da koy aaye, boo ko defee yoon mën na dal sa kaw, te bu boobaa mën na métti si yow. Tey jii si live bi, bu ngeen yëgalee sénégalais que li ngeen nekk jàpp ngeen ne baax na, sénégalais nee nañu bon na, décidé ngeen bàyyi. Yaakaar naa ne même bu amoon ñu pare woon pour dem plainte leen, plainte collectif wala leneen, dinañ bàyyi mu sedd, xam ne bàyyi ngeen, arrêté ngeen, dootu leen dugg si TikTok bi di jaay loolu, di def promotion ay boulettes ak ay suppositoire. Man moo tax may àngu pour def live bi pour dimbali leen, parce que pour dire vrai, bépp nit buy jël garab di ko jox nit ne ko dem dugal ko fi ngay demee douche, kooku docteur la war a doon. Boo nekkul docteur, amoo droit jox nit ne lii danga koy dugal fi nga war a demee douche ba mu war a dawloo sa biir, mu koy déclencher, day fay hémorroïde, patati patata. Loolu mën na leen andil problème en tant que ñun ñëpp ay sénégalais ñu ko fiy waxtaane. Ñii fi toog di wax stop yëpp, yéenewuñ leen musiba. Man mii seen frère la, yéenewuma leen musiba. Te bu dee tey live bi, mën naa ni procureur yi ñu ngi seetaan, gendarme, conseil Macky, président Diomaye yi ñu ngi seetaan, renseignements généraux yi ñu ngi seetaan, parce que fu 6700 sénégalais toog, ñëpp a ngi fa. YouTube bi tamit ñu ngi koy def direct te dañ koy partager fépp. Li ma gën a loolu mooy comme yéen ñëpp ay jigéen ngeen, daan ngeen si liggéey ba Yàlla am na lu mu leen dimbali as tuut, ngeen tay à partir de live bi bu ñuy terminer ngeen wax sénégalais yëpp yéen a doon jaay sipo, lépp loo xam ne dese woon ngeen ko sax, à partir de suba di ngeen ko tuur, même bu dee seen alal di ngeen ko si perte. Beneen façon liggéey mu ngi fi loo xamante ni mën na leen jox teraanga, parce que Yàlla jeexul. Ça c'est un conseil de frère, parce que li ngeen nekk, ku leen bëgg dëgg dina leen a jugaleen si.
Voilà.
Loo xamante ni dina leen bett ëllëg, te leneen bu la bettee ëllëg nga nar si dem tribunal, ñu lay condamné, di la tëddaloo kaso si loo xam ne rek peut-être da nga ne ah man xaw ma woon fii. Boo ne woon xaw ma woon, à partir de tey nit ñi xamal nañ la, parce que commentaires yi, c'est des sénégalais qui commentent. Ñoom ñëpp dañu ne arrêté leen, arrêté leen.
Mais Kali, kaam wax la nag.
Waaw.
Kaam wax la, même sénégalais yi nag, même sénégalais yooyu noonu.
Waaw.
Même sénégalais yooyu noonu.
Waaw.
Ñooy dem si parti opposant bi Di fa commentaire, ñëwaat suñuy page, di ñu encouragé.
Man gis naa seen page, yéen ñëpp am ngeen ay 500 000 abonnés ak ay 1 million d'abonnés.
Voilà.
Sénégalais yi ñoo ñëw abonné si yéen, sénégalais yi ñoo ñëw di jënd. Mais dama leen bëgg wax, sénégalais yi abonné si yéen, sénégalais ñëw di jënd. Yow mii yaay xool lu la lu ëllëg ci biir bi yent di dal, du dal si kaw sénégalais, si yow lay dal. Gis nga jaaykatu yàmbaa bi, jënd sénégalais dañuy dem këram di ko di jënd yàmbaa, mais bu ñuy jàpp, duñ jàpp sénégalais yooyu de, jaaykatu yàmbaa bi la ñuy jàpp. Foofu laay waxee comme jigéen.
Léegi ñun
Yéen ñi fi nekk yëpp ay jigéen ngeen, ñii am nañu borom kër, ñii am nañu doom. Sauver leen seen bopp. Sauver seen bopp mooy ñëw ngeen si live bi, li ngeen di def ànduñu si lii, xamuñu ko woon. Sunuy maam, sunuy yaay xamuñu woon lii. Ku Yàlla bindal nga am forme taat bu toll nii, demalal sa taat bu toll nii. Ku Yàlla dimbali nga am taat bu rëy, doxal ak sa taat bu rëy boobu. Ngeen jug si loo xamante ni ku ko jël di nga mën a am taat bu rëy. Pour man taat bu rëy amul njëriñ. Ngeen jéggal ma, du question damay yàq seen liggéey, mais c'est juste ñëpp def li da ngay tooy. Am nañu commencé di live di leen saaga, di leen dal. Man duma live pour saaga leen, duma live pour dal leen. Xëy na nekk ngeen si loo xam ne jàppoon ngeen ni que mu ngi leen di may xaalis, baax na. Nit ñi dem nañ ba ci biir, gis na mu ngi am ay conséquences, parce que am na ay victimes, te lépp loo xamante ni am na victime rek, victime yooyu mën nañu dem porter leen plainte. Bu boobaa yéenay am problème. Yéene wuñ leen ñii di commentaire, yéene wuñ leen problème boobu.
Léegi ñun
Lu nu bëgg rek mooy ngeen ne arrêté ngeen, bàyyi ngeen.
Dëgg la.
Sénégalais yi jàpp ne wax dëgg fa Yàlla lu ñu doon xeex jeex na.
Suñu moo Léegi ñun suñu mot final, suñu mot de la fin mooy: On est avec les Sénégalaises qui disent stop à la suppositoire traditionnelle.
Waaw. Merci. Merci.
Nous, je porte par la voix de toutes les vendeuses de produits. Bàyyi nañ jaay suppositoire traditionnel. Mais sénégalais yi nag, xamal leen ni bu ñu si kenn message ci pet naan ñu jaay leen
Merci.
Naan ñu nañu jaay suppo Traditionnel.
traditionnel. Na leer, Kaliphone.
Ku leen ne jaay leen
Parce que instant bii nii moom lañ gën a mën a jënd sax.
Voilà, bu ñu ci kenn message naan ñu jaay leen
Ñi koy jënd ñan la? Ay maire lañu, ay jànk, jeeg yi.
Ñoom ñi naan stop.
Duñu ko wax parce que ñoom
Ñoom ñi naan stop ñoo koy jënd.
Mais ñun duñu leen de Bijou, bul wax kan moo koy jënd, bul wax kan moo koy jënd, parce que ñun duñu dugal kenn.
D'accord. Ok, léegi Bijou, yow mën nga xaar. Léegi Bijou, yow mën nga xaar.
Kaliphone.
Ok, waaw.
Tey ci suba ñun ci boppam.
Bijou, mën nga tëj sa micro, day écho, s'il vous plaît.
Waaw, d'accord.
Ok. Alima.
Oui.
Dañoo bëgg gis nga Bijou nu mu amee courage wax luy dëggu.
Waaw.
Yow it nga amee courage noonu nga wax, moo gën ngay wax di tëj sa micro di wax di kii. Ñun loolu taat daf ñuy tàddal. Li Bijou wax dégg nga ko. Tey produit yi ngeen xam ne yeneen koy jaay, am na ñoo xam ne danoo ne produit yooyu daf leen di andil ay jafe-jafe. Dem nañu sax ba am na ñuy naan, am nañu si seen bakkan des. Balaa muy sori nag, am na wala amul, comme ñu ngi leen di koy tuumaal te nee nañu ku ñëpp tufli nga tooy. Jàpp leen ngeen génn si lii comme nu ko Bijou waxee, ngeen raxasu seen loxo, ngeen lépp luy jaay rondeur ak garab taat bu rëy ngeen raxasu si. Ku leen message si suuf, mën na nekk sax benn policier, ne la: "Soxna si, dama bëggoon pour rondeur", nga ne ko ñëwal HLM, mu ñëw ba foofu mu monote la. Kon à partir de tey, ku leen message ne ko man jaayatuma ko. Ça dam leen di koy wax de, police bu jigéen mën na leen bind message ne la: "Soxna si, dama bëggoon affaire yi", mu ñëw ba sa kër nga koy jaay, mu filmer ko caméra cachée, ñu jàpp la flagrant délit, wane ne que yow da nga ko jaay te c'est interdit, parce que produit yooyu la plupart bu ñëwee port, bu ko douane bi gisee da koy téye. La plupart gendarmerie buy def patrouille, bu ko fekkee si benn béréb da koy téye. Man gis naa si lu bëri gendarmerie dugg boutique fekk si produit yu mel noonu, gendarmerie téye ko parce que jaarul pharmacie. Te bépp garab boo xamante ne da leen ne day ngandal, day tuuteel, loolu pharmacie la war a jaar, kër docteur moo la ko war a mën a bindal si ordonnance, ne la: "Kaliphone, da nga bëgg am yaram", mu consulter la, xool lan la sa yaram attan, mu ne la demal jënd garab bi, nga dem pharmacie ñu jox la midi, 15 heures, 20 heures. Loolu kër docteur la. Mais yow tey bu nit ñëwee rek da nga koy jaay bulet 20 000, 30 000, je sais pas, xaw ma lu muy jar, nga ne ko jël ko guddi wala jël ko midi wala jël ko 13 heures, te loolu jàngoo ko à docteur, jàngoo ko pharmacie, jàngoo ko médecine, loolu da ngay andil sa bopp problème. Te yoon dafa sew, yéene wuñ leen ngeen am problème ak yoon. Mieux vaut ngeen raxasu si, ngeen bàyyi ko tout tranquille, ngeen wuti leneen lu ngeen def. Leer na. Bu dee am na ku si bëgg a dolli, ñu déglu la. Yaa may dégg kii Tima?
Lay dégg, dama bëggoon wax am du ma wax.
Ñu ngi lay déglu.
Que ni ñu ngi jéggalu ci coow li yëpp fi mu yegg si nii ba yéen ñëpp ku ci nekk sonn ci, mag di wax, yaay di wax, tante di wax, xam nga client yi stressé, ñi la bëgg stressé, ñi la bañ gën a kontaan. Ñu ngi jéggalu ñun moom, wax dëgg neex Yàlla dañuy jéggalu ba pare, parce que wax ji moo mujj sooful ci man sax, sooful ci ñun, parce que xam nañ ne lii tôt ou tard dañuy dal suñu kaw, parce que sénégalais nuñ la mën a taggee la ñuy xëyee suba mobiliser wu ñoom ñëpp xas la. Yàq nañu suñu der, waxal nañu lu nekk, mais soo amul problème. Gis nga instant bii nii boo coupé woon àdduna, mën nañ jël àdduna nit ne leen dem leen ngeen wax ni lii def na leen lii. Léegi nag luy conclure wax ci, parce que tamit wax wax tontu moo koy yokk. Wax ji pour mu fay, ñun dañoo yëkkati suñu téléphone woo médecin ne ko sëñ bi, mu ne ñu naam, ñu ne ko dañoo bëgg ñu waxtaan, ñu xool nu ñuy def. Ñun pare nañu pour bàyyi suppôt traditionnel yi nga tuddee bulet. Yaa ngi may dégg? Ñun ñëpp ñu woo ko, wax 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 ba pare, woo ko ne ko yow la ñuy déglu sax. Moom moo njëkk a wax, mu dugg wax ne ñun munoo man munoo leen maa wax lii, munoo leen maa wax lii, wax li muy wax daal. Il suffit kenn jël ci parole daa wax rek mu coupé ñu ne munoo leen fay nekk di ma jël par les sentiments, daa dañuy coupé rapaj. Te pourtant bëgguñu woon lu dul en fait waxtaan entre ñun, trouver solution. Mu wax ñu lii la ñuy def yoon bi, parce que moom moo xam nee na moom mooy médecin, mais benn argument la am ci lim ñuy tagal mooy lii c'est alimentaire, waroo leen ko lekk, dafay reyee, rey na kii, kii na kële, ay affaires yoo xamante ne ñun on a rien compris en fait. Ñu ne ko léegi dañuy bàyyi lii, mu ne boo leen bàyyi lii da ngeen di bàyyi wàlle bàyyi waale leen, bàyyi waale leen. Te nit nit kese la, parce que ñun ba ñuy jaay lii nii dañ ko xam. Ñun ñoo gën a ragal, surtout man maa gën a ragal ci àddina.
D'accord, léegi tëjal sa micro parce que am na ku ma yónnee benn vidéo, am na kenn koo xam ne si benn victime yi la, dem na si réseaux sociaux yi sax doon li kii. Tëjal sa micro ma teg. Merci. Dafa am victime boo xam ne nee na si yi ngeen ko jaay la jënd, mu dem ci benn live, nañ ko déglu, lii la wax.
5 jours laa jël suppo bi.
Ci cinquième jour bi la nga commencé gis ay picc.
Sama taat yi may gis ci def ay picc, picc yi di toj.
Wuy sama ndey.
Muy xel li affaire bi.
Mbaa am nga ci ay xottu yu génn sax au moins?
Tonton Kali, Kali.
Dafa diisoon.
Waaw, déglul s'il vous plaît, déglul.
Waaw, léegi boo paree ñun tamit nga déglu suñuy retour.
Dama bëgg wax lii parce que damay embarqué nii.
Ma teg lii mu jeex, bu ngeen bëggee wax wax.
Non, xaaral.
Loolu gis nañ ko, dama bëgg am, damay embarqué, dama bëgg
Waaw, mais tëj leen seen micro ma eggali vidéo
Ñun lii gis nañ ko, ñun lii gis nañ ko, lii gis nañ ko. Kali, may ma loolu nekk.
Soxna si, man dooma jàngal lu ma def sama live. Yow boo ko gisee yaa 7500, xëy na dégguñu ko, gisuñu ko. Après boo bëggee wax nga wax si, nga commentaire si, noonu lay doxee. Ah, yow tamit bul yàq live bi, boo yàqamte tamit bu la nee nga def descente. Ah non.
5 jours laa jël suppo bi.
Ci cinquième jour bi la nga commencé gis ay picc.
Sama taat yi may gis ci def ay picc, picc yi di toj.
Wuy sama ndey.
Muy xel li affaire bi.
Mbaa am nga ci ay xottu yu génn sax au moins?
Taat yi dafa diisoon.
Waaw, mais est-ce que sa taat yi génn na, waaw wala déet? Def na effet wala wa déet, à part picc yi?
Doon na def effet tuuti, mais sa li tax ma arrêté ko mooy sama taat yi dafa di génnee ay ndox di xelli.
Sa taat yi mooy mbaadu bu naanees bi mooy xelli?
Ak kanam bi yëpp. Gis nga maa gis su ma toogee nii sama sër bi day tooy xepp xepp xepp.
Allahu akbar. Yow sa Aana Njaay bi ci, non mais lu kii lu gra, ñu ngi ree, mais kii lu garaaw lay wax nii, je te jure. Sa Aana Njaay bi yow déjà yemoo ci am ci ay picc yoo xamante ne ci sa xàpptaat yi lay génnee, waaye sa aana bi day génnee ndox ak sa bunaanees bi.
Maa def fii picc yi génnul ci bunaanees bi de, ci kanam bi lay génnee.
Ci sa Aana Njaay bi?
Waaw, foofu lay génnee.
Attends ma chérie, j'espère que nekkoo di inventé de.
Maa def fii su nekkoon inventé duma wax.
Allahu akbar. Picc yi nu ñu toll xanaa bay génn ci sa Aana Njaay bi noonu yow? Wuy sama nday.
Dafa def ci kaw comme genre ay taab taab yu ñuul kukk.
Taab?
Ay genre taab la def.
Fan la nekk, ci biir aana bi la wala ci buntu, ci lèvre yeeg yooyu?
Ci lèvre yi Ak si kaw.
Ah bon, non la lii xaw ma ko woon.
Kii dama la koy woon.
Bu ma ko wan kay, lii après daf may traumatiser, xam naa sama bopp. Bu ma ko wan yii, bëgg naa di xool nag, mais bii moom bëgguma ko xool. Wuy sama ndey, waaye yow léegi demoo hôpital, ma chérie?
Suba laa bëgg a dem hôpital Maïté Sy suba, incha Allah. Boo ma xëyee laa bëgg a dem. Moo tax nag ma yëg may sensibiliser, ma ne naa sensibiliser parce que am na ñi nga xam ne ñoo koy utiliser.
Ay man.
D'accord, yéen a ko déggandoo. Audio bi si beneen live la, xale bu jigéen boo xam ne utiliser na yi nga xam ne yéen a ngi koy jaay, daa di ñëw ne ginnaawam bi day tuur ndox ak kanamam bi day tuur ndox ak dafa am ay infection ak lépp ndax garab yi. Am na wala amul, des na ma leer, mais si live la dem wokk. Moo tax lii yëpp tey damay bañ mu andi leen ay problème. Mooy lim leen waxoon sànq. Lépp lu jëm ci luy ngandal wala di tuutil, kër docteur moo ko war a jaay. Produit la yoo xam ne dañ ko war a dugal laboratoire, ñu xool dose bi, xool lan moo am ci produit, ñu koy bindal nit ci ordonnance mu koy utiliser. À partir de loolu, ak ku mënti doon ngay jaay garab buy ngandal wala di tuutil, yoon day dal sa kaw. Xëy na nag yoon fan yi dafa amul jot, mu ngi si ay ñii sàcc xaalisu réew meek wala leneen, mais dem leen di daal, moytu leen, moytu leen, moytu leen, moytu leen. Voilà, ëllëg caabi féete leen ginnaaw, ngeen toog ne ay qualité ne woon nañu moytu. Man bañu ma leen de, parce que bu ma bañoon mënoon naa leen taf fii yéen ñëpp di dal seen kaw, di may nit ñi ñu leen di saaga, mais du ma ko
Léegi ñun mën nañoo dugal ñun tam retour ñu am.
Waaw, dugalal retour bi nga am.
D'accord.
Day am ñu lay de retour ne la kontaan na, dugalal retour.
Yéen a ngi dégg wala déggoo leen?
Dégg nu de, wala nga yónnee ma ko WhatsApp.
Ma chérie, man kay comprendre naa bu baax, parce que man mii su ma la waxee dëgg rek, bu may nàmpal nii daaw ma woon gis règle. Barke Sëriñ Babacar, bu may nàmpal, billaahi wallaahi, daaw ma woon gis règle, mais depuis bu ma commencé ko allumé si la sama règle bi di commencé ñëw, mais bii yoon moom dafa ëpp.
Yaa ngi dégg.
Kii nee na ba muy nàmpal daanul gis règle.
Voilà. Bi mu ko jëlee ba léegi.
Mais ba mu naanee seen garab yi commencé na gis règle.
Waaw, ndax planning bi da lay def loolu.
Na moytu, Na moytu après teeri kër docteur rek.
Ñu wuy ma, ñun ñii di def planning am doom, xam nañ ci dara. Parfois da ngay am règle ba boo paree war a jël ëmb sax, nga planning day téye sa règle, boo paree war a jël ëmb, da ngay mujj faju ba sonn, da ngay mujj faju ba sonn. Bugguma dugg ci débat boobu nag, parce que dafa nekk loo xam ne cadre médecine, te ñun jànguñu médecine. On précise encore une fois, li ñu waxoon ñu ñëw fi nag, maa ngi koo ñëw fi, c'était pour ñu génn wax ak sénégalais, mais pas di parce que nee nañu baaxul, génn nañ nañu ko arrêté. Ñun nee nañu baax na, mënuñu fee nekk di xëccoog ñoom baax na baaxul, baax na baaxul, bu dul jeex. À la fin du mujj jàmm, du indi jàmm. Kon nag mënuñu lu dul fekk si leen ñoom ci li ñu bëgg. Stop, non aux boulettes. Donc ñun tamit ñu ngi d'accord ak ñoom, ñu ngi ànd ak ñoom ci ñoom li ñu wax. Léegi nag ñu ngi toog di déglu.
Waaw, léegi de.